Ami internet, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz 221, dal leen ak jàmm. Ma am mbégte ak kontante dalal ndaanaan. Nee naa la su ma ko gisee sama xel day dem ci sunu papa ji nga xamante ni moo di Alaaji Baaba Maal, ndax la muy way ca kàddu ga daaf na fa nduroog moom. Waaye nag jamono ji sénégalais yi jël nañ ko. Li tax ñu jël ko nag, loolu la ñu war a waxtaane, ndax Demba Guissé ci ay fem ayo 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 bébé, loolu nga xamante ni yëngal na àdduna. Waaye Demba, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen di siyaar, di leen kontaane, di rafetlu vraiment seen liggéey, di wax ni vraiment kontaan naa ci seet si bi ngeen ma seet si tey.
Demba, nga nekk sénégalais, réew mi mu yëngatu ci côté maanaam ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réseaux sociaux yi, bi ci gën a fës di côté Niakharañ Lo, moom mi nga xamante ni génn na def benn vidéo di tuutal wala di wax ay kàddu yu ñaaw ci mag ji nga xamante ni moom moo nekkoon ci restaurant boobu. Demba, yow boo dee gis loolu en tant que sénégalais, en tant que porteur de voix, naka la lay def?
Ah waaw, comme ni ko ñëpp gisee, moom aussi je pense que jàpp na ni juum na et xam na ni juum na, comme dafa juum. Après gis naa aussi mu jégaluwaat, parce que xëy na li muy wax rek, nit moom chaque jour ci sa liggéey ngay defee erreur, ngay juumee, après nag nga jàng ci, mu nekk leçon ci yow. Mais quand même moom xam na dafa juum et après jégalu na aussi. Ñun aussi sénégalais baaxoo nañu nit bu juumee ñëw toog wax ne dama juum, que ñu jéggal ko loolu quoi, ndaxte vraiment lu metti la ci koo xamante ni sax yaa ngi liggéey ci hôtel ak yaa ngi liggéey ci restaurant quoi. Mais quand même comme juum na, jéggalu na ci, et je pense que dañu yàlla ci leneen quoi.
Mais bu jamono tolloo fii, yéen waykat yi, lan mooy seen part de responsabilité ci société bi nga xamante ni des fois dafay doy waar?
Waaw, defar rek, defar, wax lu baax, parce que man ku mel ni que tey Demba Guissé ci baax, ci jàmm lañ ko xam ak def lu baax, parce que man damay faral di wax tout le temps, showbiz bi du guerre, donc du concurrence, ok, du kalan, du nawetaan, mais mission la. Mission bi mooy li nga war a def rek ngay def. Boo fi jógee am na ñeneen ñu war a ñëw, ndax am na fi nekkoon avant ngay ñëw. Je pense que loolu moo gën a important ci li nga xamante ni moom moo nekk ci art bi. Yëngu na, bëri na bruit et tout ça. Li ma ci xaw a naqar nag tuuti mooy coow li yëpp. Tey boo jàlloon Côte d'Ivoire bi, ñeneen la nga dem ci population ivoirien yi foofu, boo leen tegaloon nit ñi nii sax duñ si xàmmee kenn. Waaw, maanaam da ngay après da nga naan kon liggéey bi des na. Xaw ma xam comprendre li.
Non, comprendre naa fi nga waxee. Maanaam tey jii bu ñu jéggee frontière yi dem foofu ci mel ni Côte d'Ivoire, bu ñu yóbbu woon ku mel ni Demba Guissé wala nga yóbbu ku mel ni beneen artiste, boo demee ñoom du ñu xam carrément qui est l'artiste.
Waaw, xam nga man pour man guerre bi mooy nooy guerre tey ba jéggi frontières yi, beneen dëkk xam ni diw mooy diw def nañu. Man pour man coow lu bari bi mun na nekk coowalu trophée, coowalu Grammy, coowalu festival wala coowalu peut-être ni que loo xamante ni sa voix moo la fay yóbbu quoi, mais pas ci coowalu kii laa bëgg, kii laa bëgg ak kii bëgguma kii ak guerre bi fii ak yooyu quoi, vraiment. Parce que guerre ngi gis nii daanaka si ruq bi rek la de, jéggiwul fenn de. Non, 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 parce que boo yóbbu woon tey guerre bi, guerre bu métti bi ngay déggee, boo jéggoon fii ci frontière bi nii, boo demee ci Ivoirien yi tey mbaa nga dugg ci Guinée bi, dañ naan la ñan la ñi. Donc nga war a xam ne liggéey bi des na. Ok, donc comme liggéey bi des na nag, nañ ko jéem a fight, def comme suñu papa nu ñu def, Youssou Ndour, Baaba Maal, Ismaël Lo, donc extra ñoo xamante ni mënu ma leen lim ba mu jeex. Donc ñoom tey xëy na bu doon si coow li si ñoom la nekkoon, vraiment France 24 dina ko jël. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla, comme coow li eggul foofu, du dara.
Mais nga tudd Grammy Sénégal, bon, seeni artistes ñu ci bari, yaakaar naa ni jamono bi gëj nañu dem festival, gëj nañu dem festival. Yow gis nañ la récemment nga demoon fi nga xamante ni moo di ci diwaanu Espagne. Ku ci mel ni ñoom Carlou D, ñoom ñi ngi jéem a génn pour yóbbu musique bi. Voilà, est-ce que ndaw ñi fi nekk actuellement war nañu mën a pousser la musique sénégalaise ci au sommet comme ni ko ñoom Papa Youssou Ndour doon defee?
Waaw, loolu nag mooy combat bi. Xam nga ku ci mel ni Carlou D, yaa ngi koy tudd léegi léegi, Daara J Family ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na sax ñoo xamante ni feeñu ñu sax ci télé bi, ñu ngi def lu extraordinaire boo génne fii. Je pense que loolu moo nekkoon combat bi, mais pas coowal vraiment ay kalan fii, kii laa bëgg, bëgguma kii, kii laa àndal, kii la war a àndal ak yooyu. Moo tax man Yàlla dimbali na ma ba nekkuma ci détail yooyu, parce que vision bi ma am xëy na bokkul ak xëy na bu ñenn ñi am. Mais vraiment Ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi yóbbu musique bi feneen ak feneen ak feneen, lu jéggi frontière sax, ñu ëpp respect que d'habitude ñu ngay faral di dégg ci ay coow et tout ça. Et je pense que laajul loolu. Li mu laaj mooy ñu liggéey, xam ni lii mooy suñu liggéey, lii moo ñu mën a yóbbu feneen ak feneen quoi. Exemple yi ma jël sànq, ñoom tey vraiment lii sax bu ñu ko gisee dañuy rus. Non, les Baaba Maal ak ñoom kii Baaba Maal, sama waxam chaque jour ci man: jàppante leen, fexe leen di def ay duo, fexe leen di booloo. Loolu mooy Baaba Maal conseil am tout le temps ci man. Xam nga, bu gisee may def dara day kontaan, parce que dafa naan kii de vraiment mu ngi doxal. Xam nga, donc c'est important quoi. Yàlla nag dimbali na ma tey ci ba am naa benn respect bi ci ñenn ñi. Donc moom laay continuer quoi, que de vraiment di focaliser ci loo xamante ne amul ma benn njëriñ.
Mais ñu gis ni li nga wax ci wàllu duo yi au Sénégal fii, artistes yi dafa mel ni dañu xeebante seen biir, moo tax featuring yi du bari, dañuy préférer jéggi Sénégal yi dem bitim réew pour def ak ñoom featuring.
Waaw, loolu sax bonu la. Jéggi fii dem, jéggi fii dem beneen réew def duo ak keneen, day yokkal artiste bi rek. Ça ne veut pas dire que dafay xeeb ñu nekk fii, mais fii nag moom dawante bi moo fi nekk. Ah, bu njëkkoon da nga daan gis ñi lay wax diapason, ay boulevard, ay li may fàttaliku ay 93, 94, ngay gis vraiment Youssou Ndour def dara, Baaba Maal ñëw, Ismaël Lo ñëw, Thione Seck ñëw, Kiné Lam ñëw, Soda Mama ñëw, genre Dial Mbaye ñëw. Ngay gis ni vraiment musique baa ngi dox. Te boo taxee xool public bi, doo xam kii ak kan moo ci fan si kii ak kan fan si kii, parce que dama doon seetaan à boulevard ak ay diapason 2014, 94, 93. Waaye léegi yooyu amatul. Concert dañu dawante. Doo gis tey nit tey xewle dara tey ba nga gis benn nawleem, la plupart ñëw, yaa ngi dégg. Mais te pourtant bu njëkkoon li ñu wax ay concurrence ci artistes yi nii, mais amoon na ñu ko doon wax Youssou Ndour ak Omar Pène, dañ koy wax. Loolu moo waraloon ñu indi album tuddee ko Ëllëg si biir.
Waaw, mais est-ce que tamit du yéen la nouvelle génération, xonjamante bi moo bari? Parce que man dem naa ci ay concert yoo xamante ni da ngay gis keesu pitax bu ñu teg ak ay butéel, mel ni ku nekk ci làmb.
Waaw, mais est-ce que xam nga mystique yàgg na Sénégal?
Waaw, yàgg non, yàgg na Sénégal, mais ni mu mel ni actuellement ci musique bi dafa xaw a doy waar. Da ngay gis dem gise buy dem concert takk jaaj yëpp wala mu génne butéel yëpp ànd ak ñoo xamante ni da nga naan ñii ci làmb ji lañ jëm.
Mais xam nga aussi, bu ñu fàtte, on est africain. Man maa ngi nii, wax dëgg Yàlla, bàyyiwuma sama bopp ndax ci réew mi laa dëkk. Et am na yoo xamante ni mënuloo ko bàyyi ginnaaw parce que c'est pas sûr. Da ngay jóg sa bopp balaa ñoo jóg sa kaw. C'est important. Loolu terewul nga nekk tey boo déggee ñu ne la mag ñi, am na ci ñu bari ñoo xamante ni dañ naan la ñoom doon nañu woy ba yàgg ñu téye seen baat, doon nañu woy si benn saal, du ma tudd saal yi, ñu ne waaw, ñu téye seen baat et tout ça. Lu bari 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 da nga ko doon faral di dégg, yaa ngi dégg. Loolu lépp tey da ngay delluwaat si ne nit ñi ndekete mystique lañ doon waxtaane boobu temps. Dégg ba tey li fi nekkoon moo fi nekk ba tey, même bu fekkee dafa gën a sax, dafa gën a bari. Dégg tereewul mais defal mystique ba pare, aar ba pare, mais terewul laa dem nga bokk ak nit ki ci kaw seen ngeen way. Waaw, mais nag léegi loolu amatul. Xam nga, te xamuñu li gën a mën a gañee xaalis mooy tey ñu ne ñaar ñi de, ñoom ñaar dañ leen di takkale, ñoom ñaar ñi def benn album wala ñu def benn événement. Waaw, bokkandoo defandoo benn événement, ku nekk am 30 minutes, 30 minutes par exemple, yaa ngi dégg. Say nit ñëw, nit kii ñëw, yaa ngi dégg, ku kii woy, nit yi yuux, ki ñëw, xam mu nekk ambiance boo xam ñëpp koy bokkandoo defandoo, ci comprend yooyu amul.
Mooy événement bi nga xamante ni moom la Wally war a jouer ak ki nga xamante ni moo di Dip ak Viviane Chidid Ndour le 3 incha Allah.
Merci. Del xool tey boobu tey Dip, Wally ak Viviane, del xool concert boobu dina nekk concert bi ëpp nit. Du ma ne ci at mi de, waaye dina bokk ci concert bi ëpp nit ci at mi. Lu tax? Parce que dañu indi ay nit ñu am mbooloo, ñu nit ñi bëgg, ñu Sénégalais yi bëgg, ñu bokk benn événement, yaa ngi dégg. Tey jëlal ma keneen ak keneen nga defaat noonu encore, mais day dox. Ëllëg si biir album Youssou Ndour ak Omar Pène, mais boobu dara gënu ko dox, te bokk na si album yi gënoon cher bi ñu koy jënd, dégg nga. Donc boobu nga jënd ko sax da ngay tiitaru parce que jënd naa albumu bi génn, dégg waaw.
Mais actuellement fi nga xamante ni fi lañ tellu, ñu gis ay ñaawteef yoo xamante ni duñ ko ñàkk bañ a wax, parce que Wally c'est ton frère, yow yaa ko wax sa làmmiñ ma dégg. Nga gis ku ñuy wax Délégué Amar mu nekk wala mu sës ci ñi nga xamante ni moo di Wally, ak benn waay bu ñuy wax Idali, doon benn journaliste, ñu jàpp benn xale dóor ko.
Parce que lan la? Dafa saaga Wally Ballago Seck, mu doon loo xamante ni Sénégalais yëpp ngi koy ñaawlu. Demba Guissé, sa gis-gis.
Sama gis-gis mooy gis-gis Sénégalais yëpp. Amul kenn kuñ jox droit génnal nga saaga ku la neex. Waaye amul kenn kuñ jox droit génnal nga yóbbu ay nit dóor ku la neex. Donc saaga du yoon, dóor du yoon. Comme dafa nekk ci loxoy yoon, je préfère bàyyi loolu, gars yi topp ci gérer ko. Waaye daal damay wax ne fii Sénégal am na yoon. Amoo droit saaga nit ki, nit amul droit yebal ay nit dóor ay nit. Waaw, dinaa wax dara de. Des fois nit ñi ñu ngi faral di def erreur bu rëy. Est-ce que xam nga nit ñi xamuñu luy diffamation?
Dëgg la.
Waaw, est-ce que xam nga tey su ma bëggee attaquer Abdou Saliou, pour wax la diffamation dépendre ci nit ki, parce que des fois boo waxee nit def diffamation, saaga nit ki, boo waxee mu ne tudduma nit, ah, tudduma turam. Diffamation di bokk na ci dem ba nga joxe indice. Yaa ngi dégg? Nga ni man borom beere bu bees bi laa xool. Ok, borom beere bu bees bi, ah, saaga ndeyam. Dégg xam nga, joxe indice borom beere bi, xam nga, wax li ma takk, wax, yaa ngi xam nga, su ma la yóbboo ci yoon, indice bi, bu ñu xamee ni indice bi ci kii la dem, da ngay dugg. Loolu diffamation, nit ñi xamuñu loolu. Donc man tey damay faral di wax ne bokkatuñu ci li bokkatul ci showbiz quoi. Non, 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 bokkatul ci quoi. Yaa ngi dégg, showbiz mën na dem autrement que mu nekkee fii, yaa ngi dégg, xam nga.
Ay doomu aadama di leen dóor wala di leen maltraité.
Xam nga, dóor ak saaga ak yooyu yëpp amul benn bu bokk ci showbiz, yaa ngi dégg. Mosoo dégg bi jamono amee ba am ni mosoo dégg ñu ne la artistes yu mag yi diw saaga na diw. Mosul am ci àddina. Mosoo dégg artiste bu mag bi yóbbu na diw, diw dóor, mosul am, yaa ngi dégg.
Parce que bu fekkee Demba Guissé dafa am mbooloo bu topp ci ginnaawam, ñii di ko jege, par exemple ñu gis ni Abdou Saliou ak Demba dañuy ànd, mais ànd bi peut-être ci li ñuy gis rek la ci la yam. Demba Guissé am na ku ko saaga, Abdou Saliou dem dóori ko. Est-ce que tamit Demba artiste bi amu ci part de responsabilité?
Man sama staff duñu saaga, duñu dóor, duñu sax gaarawaale statut, parce que duma ko may kenn kuy def loolu. Et damay faral di wax ne bu fekkee ni da nga nekk artiste, am nga chance su da ngay am kàddu, am nga chance su koo tere mu bàyyi, koo wax mu def, yaa ngi dégg. Bu fekkee da ngaa bokk ci man di ma défendre, di saaga keneen mbaa di wax keneen leneen wala di yóbbu yee yóbbal ay nit ku mën a nekk, dégg. Bu fekkee ni que déggaloo ma loolu man ma la tere, wax dëgg Yàlla, je préfère nga génn ci man, dégg. Donc artiste bu ku nekk nag war naa am responsabilité vraiment ci li nga bokk, ki lay défendre am nga kontam. Saa bu defee loo xamante ni vraiment lu nekkul yoon, da nga koy woo ne ko woowuma la pour loolu, yaa ngi dégg, xam nga. Donc loolu laa ciy wax quoi. Et je pense que tooñ baaxul, waaw, ci bépp côté nag.
Ñuy waaj màggalu Touba, question bi mënut a ñàkk ba ñu dugg. Ñu gis taxawaay bi nga xamante ni moom la Serigne Mountakha wax ak taalibe yi nga xamante ni ñooy dem Touba. Yéen porteur de voix yi ngeen am ci wàll, parce que ñi nga xamante ni ay influenceurs yëpp lañ leen jàppee d'habitude, ni ñu daan demee ci màggal yi wala ni ñu daan demee ci gàmm yi daawul bokk ak norme yi nga xamante ni noonu la ko Yàlla santaane.
Waaw, xam nga Serigne Mountakha sunu sëriñ la. Yàlla dogal nag nit ñu baax ñi comme moom tey, lépp lu mu digle ci màggal gi rek, lu baax ci màggal gi, lu gën ci màggal gi la. Ndaxte je pense que dañu tere léegi snap yeeg yooyu. Ok, du lu rafet. Bu demee ba sëñ bi ne lii bëgguñu ko, mais taalibe nag day jëfe ndigal. Waaw, bu waxee ni bëgguñu lii, bu mu fi amati, warta am. Waaw, donc loolu rek laa ciy wax. Donc ku màggal tax a jóg, nga dem nga màggal te ñëw, xam nga, ñaan say soxla, ñaanal ñi fa nekk. Donc yëngu ci jàng alxuraan yi ak bernde yi nga xam ne moo fay faral di am. Bu amee après ngeen ñibbi si jàmm. Waaye dem màggal vraiment di def yoo xamante ne bokkul ak li Serigne Touba digle woon ci màggal gi, wala li taxoon tey ñu di ñuy màggal, ñuy màggal ci bisu màggal gi. Donc yooyu bu fa naree am, c'est pas la peine, dara jar sax nga toog fi. Boo demee màggal, màggal taxulaa jóg, nga toog. Waaye wax dëgg Yàlla, li sëñ bi wax moom, taalibe moom day jëfe ndigal.
Ma gis ci waa Sénégal titré la nga ñu ni Amina Poté def la jig, ndax moo tax nga gisante ki nga xamante ni, wala moo tax nga linkante ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck.
Non mais attends.
Waaw, moom damay topp suuf.
Attends, non, kan mooy Wally ba Ballago ba tey ba nga ne Amina Poté moo def link comme nan? Wally Ballago c'est mon frère, sama frère la. Musuñu benn la ñu wax téléphone, ah, je pense.
Ba ban sax ma ñëw ci yoon, maa ngi naan mais Demba Guissé, pourquoi af mu war a ut link ak Wally ba?
Pourquoi? Ah non, arrêtez, arrêtez. Des fois di kii, xam naa da ngeen di xumbal rek quoi.
J'ai vu Sénégal def nga dafa foofu émission.
Non, damay Da ngay xumbal rek quoi.
Mais Demba, c'est vrai.
Ata xam nga boo waxee damay link ci Wally Ballago, damay mel ni damay link lu ma jomb ou lu ma kii quoi. Donc boo defee question boobu daf may xaw a touché tuuti parce que waaw, parce que du ma nit boobu quoi, sincèrement. Link naa ak Baba Maal. Et je pense que Baba Maal, papa, ok, boobu beneen niveau la. Donc beneen artiste bu nekk ci Sénégal, ci àdduna. Wax dëgg Yàlla, sama link ak yow damay dolli rek, waaye wax dëgg Yàlla nag bu Baaba Maal bi moo gën a fort nag, wax dëgg Yàlla. Donc ba Wally nag sama frère, ku baax la aussi, ndaxte fu ma gis rek day def ni kii sama frère la. Donc tout récemment ñu ngi France, man ak moom ànd nañu a gisante ci Zénith bi. Mu ñëw vraiment accueillir ma, affaire bu rafet, geste bu rafet. Et je pense que li ma koy faral di wax tout le temps, artiste la bu ñu àdduna bi yëpp bëgg. Donc mënoon na ñëw rek cool coolam ne ma dem, ça va, mais vraiment dafa waaw def vraiment comme quoi que ñoo bokk ndey ak baay. Et je pense que loolu mooy àddina. Ok, Amina Poté nag beneen affaire la. Amina Poté mosuñu wax sax ci beneen artiste. Mosuñu wax ci benn artiste. Amina Poté sama xarit la, suma jigéen la, ku baax loolu nag. Vraiment ma génne single rek, mu ñëw rek vraiment teg ci loxo single bay daw. Amina Poté ku baax la. Et je pense que dama koy ñaanalaat rek, ndax bëgguma di ci wax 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 tout le temps, parce que nit ku baax la, mbaaxam mënuma ko wax, tax nit aussi du baax ba passé mbaax. Donc taalibe Serigne Saliou la, na dund bu baax baax baax, ku baax, ku mën a jàppale doomu aadama, Amina.
Mais est loolu moom dafa nekk question boo xamante ne dama ko yàgg rêvé poser la ko. Sa inspiration wi Ayo Bébé bi, fan la jógee? Parce que man bu may déglu mélodie yi, dafa am benn son Youssou Ndour boo xamante ni day nekk sama xel ni ci foofu la inspiration bi jógee.
Waaw, Ayo Bébé morceau mbëggeel la. Boo sax fàttali ko en 2013 13 je pense, woyoon naa mbii fee sonal nga ma, sonal nga, moom laa indiwaat Ayo Bébé. Te comme on a l'habitude di def live yoo xamante ni dafa ñu faral di dajale ay kii, dajale ay live di xalaat lan lañ war a dugal ci loolu. Ñu tànte oo ci benn Ayo Bébé, affaire bi xaw a neex rek, ñu koy def chaque live, ñu koy laaj nañu live bi noonu la. Donc après ci laa jékki-jékki ne kon xaaral, pourquoi pas ñu jël live bi, dégg ko studio, mu judd, mu jur nag Ayo Bébé bi tey vraiment sénégalais bëgg ko.
Kon amul ci jële woo ko ci inspiration tonton Papa Youssou Ndour?
Wi taawo, wi taawo, wi taawo, Youssou taawo, foofu laa inspiré. Wi aawo aawo. Effectivement, xam nga Youssou suñu papa la. Et je pense que lépp lu ñu woy ci woyam dañ cee barkeelu rek. Mënuñoo woy lu dàq lu Youssou Ndour woyoon. Et Youssou sunu père la boo xamante ni vraiment nekkul nit buy sax bàyyi xel kii woyaat na sama woy. Moo tax du ma woy woyu xale. Waaw, parce que waaw, da ngay jël woyu xale, xale bi génn fii vidéo la. Waaw, xam nga du ci am, maanaam du am ci yow dara lu dul rek da lay dépasser, day dépasser les bornes. Waaw, sama woy la jël nangam na, yaa dégg. Man boo seetloo saa su may laal rek, damay laal ci mag ñi. Mën nga cee woy ba mu jeex te doo kii boole ak sa inspiration. Moo tax ma jógee fa dalaat encore ci Yoolele. Yoolele, ku dégg Yoolele xam ni vraiment Youssou Ndour ko way, mu neex lool nag. Ma toftal ci encore Ndongolo. Et j'ai remarqué que bariwul ñun artistes lu ñu faral di kii trop ci ay œuvre Ndongolo. Ma jëlaat ko, may profité di nuyoo Ndiambe Gueye depuis Suède.
Nekkoon Seexu Ndongolo ak manager am aussi di Jili Ñaa, ak aussi nag sama yaay Dieynaba Fall, yaayu Iba Sey mu baax loolu aussi. Bu ñu déggee way bi aussi kontaan trop ak grand Iba Sey.
Kan nga yaakaar ni actuellement nii bu Youssou Madjiguène tegee lengay war na mën a téye flambeau bi nga xamante ni moo di musique sénégalaise yëpp ko fa sore sori?
Est-ce que du man ou bien man bu Baaba Maal laa war a jël?
Ah, man daal dama ne kan nga yaakaar ni war na mën a téye flambeau bi, yëkkati musique sénégalaise ba ci kaw a kaw? Ban nga téye bu Baaba Maal tamit téye wala bu Youssou Ndour?
Waaw, kon man la, kon xam naa man maay jël bu Youssou Ndour bi. Bul tegee lengay ma jël. Baaba Maal aussi bu tegee lengay ma jël bosam. Waaye nag du ma ñaanal Yàlla ñu teel a teg ko, parce que nag ñu ngi ñuy bëggeel ba tey. Et Youssou tey lañ ko gën a bëgg, ah, ñu ko bëggoon.
Je pense que ni Baaba Maal sax am na lu mu war a génne ci semaine bi, je pense bien.
Baaba, waaw, Baaba moom xam nga, Baaba xam nga damaa jël ci moom lu bari bari bari. Baaba day dem ci tekk, génne ko mu neex, àddina aimé ko, partagé ko aussi, en savouré ko, parce que je pense que seen niveau boo xoolee, même bu ñu def dara, seen communication day am yar, am teggin, am discipline. Donc ñu génne ko ci yar, affaire bi neex sénégalais cons ko.
Démb ma gis benn affaire bu garaaw ci li ngay wax nii, ñoom seen way yi ñu doon way démb ba tey jii dafa am, mais ñu gis ni jamono ji actuellement les chanteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, bu ñu génnee benn way, way bi dee na am, maanaam yéen seeni mbir dafa ngeen ko dul togg ba mu ñor wala day des am lu muy des.
Waa, xam nga léegi nag, pour dire vrai, rappeur doon nañu ko xasee naan dañuy wax naan musique à jeter, dañu ko doon faral di waxee, mais bu ñu sàggane tuuti, musique bi à jeter lay nekk, parce que nag lu bari ñi doon def ci coono ci musique léegi bareetul. Waaw, léegi nga gis benn clavier rek mën defar morceau léegi léegi, sans autant que nga indi benn affaire rapidement après dem, yaa ngi dégg. Te clavier bi tubaab bi moo ko créé. Tubaab bi mu ko créé la créé waale ci biir cassette ou puce boo xamante ni dina mën a jël son yu bare bare bare, yaa ngi dégg. Donc originalité doo ko fi gis par rapport ak sunu xalam yi, sunu sabar yi ak sunu jémbe yi nga xam te ñun ñoo ko moom, fii lañ ko defaree. Donc moo tax tey boo dégloo morceau mag ñi tout le temps, même léegi programmation yi ngay dégg, même boo dégloo ancien morceau Youssou Ndour wala Baaba Maal wala Thione Seck sax moo ëpp qualité yii ñu jël léegi quoi, pour dire vrai. Donc ñoom nag bu ñu bëggee am ouverture ci suñu bopp, nañ jël loolu quoi. Moo tax boo remarqué ñoom ñoo ñu gën a mën a dem voyage lu bari bari partout par rapport ak ñun xale yi nii quoi, parce que li ñu def vraiment ñële soxlaaguñ ko, parce que wanuñu leen lii war a nekk ñun lii ñoo ko moom quoi. Donc il faut ñu bàyyi loolu xel ko si.
Mais Demba, lan mooy doon kàddu gu mujj gi pour nga tàggatoo ak sénégalais yi?
Waaw, di leen remercier rek, di ñaan Yàlla jàmm. Man moom nitu jàmm laa, ñëpp xam nañ ma ci loolu. Des fois nit ne ma Demba Guissé diw de laa mere, ma ne ko ah bon, dafa ñibbisi, pour man dafa tukki. Waaw, parce que xaw ma sax ba xam nit am na ku ma mere, parce que àddina noonu noonu la quoi. Te nit ñi mënoo leen canaliser. Doo xam am nga ay noon, doo xam am ngay soppe, doo xam daal dëgg dafa jaxasoo léegi. Tey am na ñoo xamante ne dañoo bëgg kii, am na ñoo xam ne dañoo bëgg kee, am ñoo xam ne ñëpp lañ bëgg, am ñoo xam ne nag ñëpp lañ bañ, am ñoo xam ñëpp lañ bañ. Waaw, bëgguñu kenn. Daf ci am nit ñoo xam ne ñii dañoo bëgg kii, ñii bëgg kii, am ñoo xam ne bëgguñu kenn. Saafoonteeg ñi nga xamante ne kii la. Man dama lay wax dara avant may tàggoo. Gis nga ñaxtu bu nekk bi bu metti bi, kaas bu metti bi nii, est-ce que xam nga bu doon ne ku nekk rek loo dund ci sa musique wala lu la metti lu la si dal, man bu ma la doon wax tey li ma naqari yépp ay doomu aadama def ko te saa boo xëyee gis leen, saa boo xëyee dégg leen. Dégg et su ma ko defoon dañ may xamal di dañ naan Demba daa am lu ko naqari. Lu ñuy wax Demba Guissé est plus cool ci musicien yi. Man damay kaf di ree, def ci njarum soow ñi naan bégee. Su ma meree kenn du xam, su ma kontaanee kenn du xam. Man noonu laa dundee di boom laa dundee ba toog nii laa la wax. Yaa ngi dégg, dara naqariwuma ci réew mi, dara naqariwuma. Am na ku ma woo démb di ma wax ay waxu dugg ci détails yoo xamante ni c'est pas important. Par exemple war nga wax ci kii wala wax ci kii, xam nga dëkk bi, xam nga wax fii dafa neexul.
Ah ok, da ngay génnee conseil teg ko fenn, ñi jàllax ko yóbbu ko ci kenn. Dégg Yàlla dimbal na ma nag ba nitu jàmm la, jàmm lañ ma xam, noonu laay continuer. Waaye ok, maa ngi leen di remercier, di kontaan vraiment ci émission bi, di rafetlu vraiment li nga xamante ni mooy affaire bi Sénégal Buzz 221. Sa waay moom temps yii passe naroon naa ko jaxase.
Dema nag li ngeen koy gis tekk tekkaar ku bëri fa ku doy waar a ngi nii, ku doy waar a ngi nii. Waaye nag mu nekk nit koo xamante ni disponible ak oyof laa xam ci moom. Man sincèrement, ba ñu dalee communiquer ba léegi, yaakaar naa yar gi nga xamante ni moom la Sénégalais di wax ci moom, man dama koy confirmer. Te aussi tamit dafa nekk nit koo xamante ni bokkut ak yenn artistes yi nga xamante ni da nga leen di woo ñu lay jaay affaire. Voilà, parce que ñun présentateur yi wala ñun animateurs yi, bu ñu fi nekkee pour ñoom la, ñoom tamit bu ñu fi nekkee pour ñun la.
Jaay ko affaire, gis nga nag, da ngeen di am boobu fulla aussi. Artiste bu la jaay affaire, da nga koy jaay fulla. Yaa ngi dégg? Parce que nag mu ñuy concevoir, boo génnee lu bees, ñu génneel la ko. Boo amee ci événement, ñu ñëw jàpp ci. Couvrir, yaa ngi dégg? Boo génnee dara, boo demee fenn, ñi ñu jàpp, yaa ngi dégg? Xam nga bee koo ci woowu bañ, mais da ngeen di bind turam, ngeen marqué ko. Boo amee événement, ngeen toog, yaa ngi dégg? Lu mu def ci lu baax, ngeen bañ ko génnee, parce que nag loxo Kajoor day weesaloo. Loolu la rek, àdduna moom. Sa waay ku ñaan ñàkk, boo jëndee am. Asalaamaaleykum. Beneen affaire bi may wax mooy damay corriger benn frère bi Sow Poulo Ardo borom nag ak meew yi. Je pense que gis nga challenge boobu.
Gis naa challenge bi.
Ok, waa ji nee na Waly daf ko woy ci télé bi. Ok, Waly bi mu ko woyee, gars yi bëri dañ doon corriger ne Waly ni mu ko waxee ak loolu. Moo doon wax gars yi ne Waly a woy ko woon pour jàpp ay parole, moom harmonie bi rek la doon seet. Moo tax mu laaj waa ji ne ko c'est ça, non? Donc kooku waxu bon, nekkul foofu di werante ay xam nga. Ok, beneen waaye dafa génn, mu ne yéen Sénégalais, yéen a ngi ñuy solal ci sàppal sàppal ak yooyu. Mu ne affaire bi mooy lan la wax? Samba ak Issa Pël. Samba ak Issa Pël, Issa Pël amul ci woy bi. Samba ak Sampël, Mandaaw ak Galo. Sow Poulo Ardo borom nag ak meew ya, loolu la wax. Ok, Samba ak Sampël, loolu la wax. Issa amu ci. Waa ji laay corriger, ah, ngeen dugal ko. Ah, nekkul Samba ak Issa Pël, Issa amu ci. Samba ak Sampël, ñooñu ay maamu Fatou Sow lañ, ñu ngi woy Fatou Sow ci woy bi. Xam nga Samba Sow, Sam Sow, ah, Mandaw Sow ak Galo Sow, ñooñ la. Pour ma leeral ko rek, waa ji ki doon wax ay Samba ak Issa Pël, Issa Pël amu ci. On dit Samba ak Sampël, Mandaw ak Galo, Sow Poulo Ardo borom nag ak meew. Asalaamaaleykum.
Merci beaucoup, c'était Abdou Saliou ak Demba Guissé. Yaakaar naa ni waxtaan bi neex na leen. On vous donne rendez-vous très prochainement. Merci beaucoup.